Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo.
Bismillah yéen muriidi Sénégal, xerawlu leen tuuti ma dellu marsiyal Maam Anta Njaay Mbakke so doom ju baax ja laay marsiyal. Seex Afe mooy jàmbaar ja, mooy Ahmadul Muxtaaru Mbakke Anta, ñu naan ko Seexu Afe, mat na sant. Afiya Mbakke leer ga mel ni jant, ndey Mbakke baay ba Mbakke duñ ba jantu. Seex Afiya nga feeñe fee ca Poroxaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Masamba, ñoo ngi lay nuyu ci turu sëriñ bi di sëriñ Xaasim Mbakke moom sëriñ Cheikh moom sëriñ Xaasim, di la jaajëfal bu baax nag ak ñi nga siqal seenu Touba Afia bépp ci lu rëy lu màgg lii ngeen def, muy jug ngir ñëw def ci ab reportage ci barab bu tedd bu màgg di barabu sëriñ Afia Mbakke imaamul muttaqin, di ki di ko xam ne jàmbaari lislaam la woon, di ko sëriñ Touba doyloo woon. Diirub li sëriñ Touba di nekk njaareem, sëriñ Afia la woowoon teg ko ci wetam. Wax nañu ne daf ko waxoon ne ko maag yow taluñu lii xew, ñëwal ci sama wet may jaamu yàlla nga di ma seede. Loola ca la sëriñ Afia nekk ak sëriñ Touba ba àgg ci sëriñ Touba ak tolluwaayam ci yàlla, kum natt sa ragal yàlla ak sa xam-xam ba jiital la topp ci sa gannaaw, kooka mën nañu mooy imaamu imaam yi, te loolu sëriñ Touba ko def. Yàlla dogal itam bi fi sëriñ bi di bëgg a jóge ci saahir booba, ndigal li nga xam ne moom la mujj yónni sëñ Cheikh Fatak Diop. Sëñ Cheikh Fatak ci nettaleem wax na ne li mujj a jóge ci làmmeñu ku tedd ki mu di ko yónni muy ndigal ci sëriñ Afia la ko jëmale loo, ndax daf ko wax ne ko demal ci sëriñ Afia nga wax ko ne ko na jiite ba gàmm ga. Loolu nag yaakaar naa ne ku miin waxi sëriñ Touba miin nga ko ci ay waxam, ndax lu bari lum daan wax rek da koy natt ci gàmm, ndax ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni sëriñ Afia nag keroog bi nga xamee ne génn na àdduna ci Daaru Salaam, mu mel ni ndigal li nga xam ne moom la ko sëriñ Touba dénkoon muy di jiite jaam ñi ci biir ndigal lu mel noonu muy ak jaamu yàlla ci julli, wax nañu ne ci la génne àdduna. Mu mel ni sëriñ Touba itam lam ko waxoon rek ne ko sa mag gii di maam Cheikh Anta yaa koy dalal àjjana. Mu mel ni keroog bi nga xamante ne sëriñ Afia jóge na njaareem, ndax wax nañu ne bi ko sëriñ Touba dénkee dénkaanam yu mujj yooyu muy yabal sëriñ Cheikh Fatak ko ne ko na jiite ba gàmm ga, wax nañu ne sëriñ Afia amatutoon fenn yitte lu dul ci jumaa ji. Wax nañu ne at mi benn yoon la ci daan génn, muy buy siyaare ji magam ju baax ja maam Cerno Birahim. Te bu koy siyaare ji, bu jullee fajar ba génn ci jumaay njaareem ji lay dem Daaru Muxti, bu fa dëppee jaar ci sëriñ ba jaar ci bokk yi siyaar leen balaa waxtu tisbaar mu dëppaat ñëw. Mu mel ni ndigal loolu ca la nekk nag ba ni nga xamante ne nii yëg na ne maam Cheikh Anta yaram bi dafa xaw a sutante, mu jóge njaareem di ko seeti ci biir ndigal loolu ko sëriñ Tuubaa batale woon muy ak jaamu yàlla. Ndigal loolee ci biir ndigal loolee mel na ni kon ca la wàccub liggéey. Keroog bi mu wàccub liggéey nag ci lañ ko indi ci bërëb bii nga xam ne moom nga ñëw tey di fi def si reportage. Mu mel ni kon bërëb bu màgg la, bu bari ay njariñ la, ndax dañ fee denc ku tedd. Bi yàlla dogalee mu ñu denc ko fi itam, ginnaaw bi xalifaam ba ko wuutu woon muy sëñ Modou Farmata Mbakke mi ko wuutu woon wuutu ko ab diir, bi yàlla dogalee mu génn àddina ñu indi ko ci wetu waajuram bu tedd bi muy sëriñ Afia Mbakke.
Ka ko wuutuwaat itam muy Sëriñ Modou Farmata moomu nga xamante ne ni Sëriñ Xaasim Mbàkke moo ko wuutu toogee jotaayub Sëriñ Afiya, moom itam di doomi Sëriñ Afiya, di ku màgg ku tedd koo xam ne nii itam ci njabootu Sëriñ Afiya la. Sëriñ Afiya yëkkate woon ko jox ko Sëriñ Touba, Sëriñ Touba moo ko yar comme ni mu yare Sëriñ Modou Farmata mi nga xam ne mooy ab taawam. Nga xam ne mel na ni ñoom Sëriñ Afiya da leen a jur, yar leen, tërbiya leen, waaye Sëriñ Touba itam la leen jébbaloon mu yar leen, tërbiya leen. Mu mel ni kon ñoom mën nañ ne dajale nañ ñaari ngërëm. Kon ñooñu ñoo fi fekk si Sëriñ Afiya seen wayjur wu tedd wa. Ginnaaw bi fi Sëriñ Xaasim jógee itam 1983 ñu indi ko ci wetu wayjuram wu tedd wi Sëriñ Afiya Mbàkke. Ñi ko fi fekk si waat ci njabootam itam te nekk ci biir barab bii mooy Sëriñ Abdou Latif Mbàkke moom Sëriñ Afiya ak Sëriñ Gede mi nga xam ne nii tooge woon na jotaayub Sëriñ Afiya, moom itam bi mu wàcceeb liggéey ñu indi ko ci barab bii. Kon daal mu mel ni barab la boo xam ne ay wàll yu rek a fi tëdd, di ay nit ñu baax ñoo xam ne seenu càllale boo ko xoolee mbaax rek nga ciy gis, aw yiw rek nga ciy gis, jaamukati yàlla rek nga ciy gis. Mu mel ni nag bërëb bi cosaan li bi fi Sëriñ Afiya jógee ñu indi ko fii, booba biñ ko mën naa ne ci tàppaati seng lañ fi defoon wërale ko ci jamono jooja. Yaakaar naa su ma juumut ci année bi 1939 la wala 40, dama gorewut ci année bi. Waaye booba noona bi mu tollee ci yeesal, Sëriñ Xaasim Mbàkke moo ko yeesaloon, def ko tabax ko xaddu ko, ca loola la nekk ba yàlla dogal bi ci ati 1992 ci la Sëriñ Cheikh Mbàkke Xaasim ñëw di ko yeesalaat, tabax ko, kuule ko, ci lañ ko kuulee, def ko terrasse. Booba itam mi ngi ko liggéey woon ci ndigalul Cheikh Abdoulahi Lakaram mi nga xam ne itam ginnaaw bi fi Sëriñ Xaasim jógee moo nekkoon xalifa Sëriñ Afiya, joxoon ko ci ndigal mu taxawu liggéey bi ci taxawin wu mucc ayib ci 1992, ànd kook ay taalibeem ak njaboot gim yilif gépp. Loola itam di dox di dox di dox ba agsi ci Sëriñ Saliou Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Afiya, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko, moom itam ci ay yéeneem ci bëgg a liggéeyal waajuram wu tedd wa Sëriñ Afiya Mbàkke, tax mu dem ba xam ne barab bi kat aajana yeesalaat. Waaye ana ñan ñoo ko yeesal? Mooy ñi nga xam ne kat yàlla dogal na bi fi Sëriñ Afiya jógee bañ def ba biñ ko fi indee, biñ tollee ci ñu war koo yeesal, Sëriñ Xaasim yeesaloon ko. Bi mu tollee ci ñu war koo yeesalaat, Sëriñ Seex Mbàkke taawam bu tedd ba di ëpp xalifaam yeesaloon ko. Kon nañu delloowaat cër boobu ci njabootuk Sëriñ Xaasim Mbàkke, ci njabootuk Sëriñ Seex Mbàkke gi nga xamante ni tam 1992 moo ko yeesaloon. Mu mel ni kon ci ndigal loolu la wàcce ci xalifaam bu tedd fii di Sëriñ Xaasim Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Sëriñ bi woo ko, jox ko ndigal ne ko bërëb boobee kat na ko sa wayjur wa yeesale woon noonu laa bëgg nga yeesalewaat ko ba mu méngoo ak jamono. Loolee keroog bi ko sëriñ bi waxee, amadut yenn yitte judut fas yéene bëgguk sëriñ bi rek na antu. Ba tax bi nga xamante ne ni laaj na sëriñ bi ndigal ba mu jox ko bis bi mu war a tàmbali, keroog biñ Kazu Rajab ba ca ginnaaw suba ga la ko tàmbali. Yaakaar naa ne Kazu Rajab ba léegi gis nga liggéey bi ni mu demee, filmé nga ko, xool nga xam ne liggéey Pastef dëgg la ko def. Ndax ku xam bërëb bii tey ni mu mel, nga xam ne mën nañ ne liggéey fi rek yombatut, ndax nab bi moo toll noonu. Liggéey fi yombatut, alal ju bari nga fi mën a def door am li nga bëgg, ni nga ko li nga bëgg ak ni nga ko bëggee. Waaye yàlla dogal mu defar ko plan bu mucc ayib boo xam ne nii architecture bi rek boo ko xoolee da ngay xam ne lii xaalis dëgg ci dem. Mu tàmbali ko def ci Pastef ba ni mu yegsee tey ñu toll ci coulage bu njëkk bi. Ndax coulage bii nga xamante ne nii def nañ ko, am na beneen coulage bu ciy tegee muy coulage kii bi ci kaw, xuba bi ci kaw, xuba booboo ci des. Yàlla dogalee bi ko sëñ bi waxee sante ndigal li itam, wax dëgg mu woo ay rakkam, woo njaboot, woo ay rakkam waxtaan ci ak ñoom, woo taalibe yi waxtaan ci ak ñoom, ndax ñooñu ñooy ak njabootam, waxtaan ci ak ñoom, xamal leen ndigal li, ñoom itam ñu fas yéene ci ànd ak moom rek, ndax ndamam mooy suñu ndam te ndamam mooy ndamul sëriñ bi. Loolee nag kon ci loolu lañ àndandoo soññee ko ba yàlla dogal bërëb bi toll nii tey. Dañuy bañ a lim, waaye mën nañ ne daal mbooleem ñi nga xam ne njaboote na leen muy njabootu sëriñ Cheikh, ba ci sax ñi nga xam ne bokk na ci ñoom sëriñ Afia, bégguñ bég ci liggéey bi, ndax amuñu lu dul sëriñ Afia. Kon bu yàlla dogalee sëriñ bi yëkkati ko teg ko ci loxoom di ko liggéeyloo, moom itam mu xam ne kat Dafa yegg si ci loxoom sëriñ bi sant ko ko ngir mu liggéey ko, waaye nag moom njabootu sëriñ Afe gépp ko war a bokk. Ca la dem waxtaan ceeg njaboot gi, mbooleem ñi nga xam ne bokk na ak ñoom sëriñ Afe, ba ñu ci bëri tam wax dëgg Yàlla dugal ci seen xalaat, dugal ci seen wërsëg, ndax xam nañ ne amuñu lu dul barab bi. Kon mu mel ni daal sëñ Massamba, barab baa ngi nii, liggéey baa ngi nii, kilifa yi fi tëdd a ngi noonu, muy ñoo xam ne nag man yaakaar naa ne képp koo xam ne jëf nga ci dërëm ba gën a tuuti, suñ boroom dana la ko fulal, dencal la ko foo xam ne yàq yeggu fa. Ndax ñoo xam ne nii seen dund gépp jaamu Yàlla rek lañ ci nekke woon ak liggéeyal Serigne Touba, ñooñee tey bërëb seen bërëb bii képp koo xam ne dugal nga ci saw ñaq wala nga dugal ci sa wërsëg, ñooñee loola aw yiw lay doon ba keroog yomal xiyam. Kon mu mel ni daal liggéey baa ngi noonu. Sëriñ bi nag xam naa kaddu yu soññee yi moom lañ koy jox mu soññeewaat, ndax liggéey bi mën nañ ne étape bu njëkk bi rek, waaye beneen étape bi nga xam ne moo ciy toll muy buñ kuulewaatee xubba bi ci kaw, raaxa ngi ñëw, karoo ngi ñëw, finition yi rek daanaka kenn ku nekk dana xam ne xaalis dëgg lay jël. Kon mu mel ni nag ñun nañ jaajuwaat takkoo kenn ku nekk li nga xam ne denc nga ko ngir génne ko ngir jëmmi Sëriñ Afia, ngir jëmmi Sëriñ Xaasim mi nga xamante ne ni li mu ciy def ndigalul Sëriñ Saliou Mbàkke la moom Sëriñ Afia mu tàbbi ci loxoom te ndamul sëriñ bi rek la ci bëgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ak dëkkandoo yi, ñoo leen nuyu bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Soññee rek, di sant ak soññee. Bu si Serigne Saliou moom suñu Afe jàllee, waaye sant sama njabootu bopp gi, mooy njabootu Serigne Cheikh Mbacke gi nga xam ne Yàlla dogal maa nekk seen kanam, ndax ñëpp laay sant, waaye ñoom de ñoo tax ragalu ma fii ci yoon wi, ndax kenn ku nekk ci ñoom boole nga la nga am ak sa temps boole ko jox ma ba yëf yi tàmbalee ba léegi. Kon nag di leen sant bu baax a baax ñoom njaboot gi, ak bu mën a njaboot gi, taalibe it ak njaboot gi ñëpp ci lañ bokk. Di ñaan Yàlla mu yokku leen te wéral leen ci barkeb sëñ waajur wa tedd wa Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Xaasim. Suñu xol daal seet na ci ñoom lool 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 lool, wax dëgg Yàlla. Di sant nag baax njabootu kullu kër Sëriñ Afiya Mbacke rek, ndax kenn ku ci nekk ñi ci mën a def def nañ ko ci, ñi ci mënut a def it te am yéene def ci it def nañ ci, ñi yeble nañ fi tubaarkalla daal. Kenn ku nekk daal la nga mën def nga ko, waaye nag Yàlla mooy fay, Yàlla fay ci barke Cheikh Afiya Mbacke. Di soññee rek ci wàllu liggéey bi comme ni ko sëñ Modou waxee léegi rek, ndax liggéey bi daanaka mën naa ne ci coulage rek lañ toll. Coulage bi sax des na ndax xubba bi àggagut, te finition daanaka yu si ëpp finition moo gën a jafe, ndax bëgg nañ daal di njëkkanteeg asamaan si, ndax taw moom ak ngelaw yu mel noonu taamu wuñu ko ca biir. Ba tax na bëgg nañ daal balaa ndox laal suuf daal mu ube, maanaam buntu bi ak fenêtre yi, te fenêtre yi benn bu ci nekk 35,000 lay jël, giri baag weer yi ma àndal ak nangam ak nangam ya ci topp, ak porte ba ak ya ci aju, ak finition bi ñu war a def ci biir, ak carreau marbre bi nga xamante moom la war a def ci biti. Comme ni ngeen ko gisee noonu ci maquette bi rek, noonu daal bëgguñu dara soppi ko ci, incha Allah rabbi. Noo ngi sant nag bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla yëf yi bi ñu ko tàmbalee ak léegi le 28 ba lañ ko tàmbalee woon, te mën naa ne daanaka boobaak léegi weer a fi dox wut ak tuuti rek, te xam naa ne nit ñi moom tàyyi wuñ ci, sonn wuñ ci benn yoon. Saa bu ne jóg de dana jóg, saa bu ne nan dal nan dal, wax dëgg Yàlla, macha Allah, yal na yàgg. Kon nag sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci sëñ Samba ci sa taxawaay ak lii nga def ci barabu sëñ Afe Mbàkke bi ak njabootu sëñ Afe gi. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax. Li nga xamante ne taalibe yi daal képp koo xam ne jot nga sama kàddu rek, kàddu yi soññee la ak cant, di soññee bu baax ak sant. Ñun daal ñoo ngi ci lu ci waaye def it joxe ñu defal la ko ci, ndax liggéeyal sëñ Afe moom ku ne xam nga koo liggéeyal sëñ Afe, liggéeyal sëñ Tuubaa la, ndax sëñ Tuubaa, sëñ Afe, sëñ dund bi yëpp sëñ Tuubaa rek la, te sëñ Tuubaa lu ko waaye defal da nga ko gis alaa kulli haal. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax suñ kam lay kattan. Waaw, ñun daal amatuñ fenn soxla, defatuñ dara, Jëmatuñ fenn nag ngir liggéey bi. Soo xamante ni mat na daal, ñu soog a seet suñu yitte bopp ba keroog ñu jotaat beneen ndigal. Saa bu jàllee it, ndigal lu mën a amaat te jot ko it, dañoo xam ne ay taalibe lañ te jëfe ndigal donc moo ñu fi bàyyi ak bàyyi tere. Fas ñu ko yéene. Ñu ñaanuñu sax sëñ bi duñu dégg ci loo xam ne ñu tere la ak yooyu, waaye nag ndigal daal la ñu déglu. Fu ñu ko mënee dégg it, lañu ci war daal des na ko def, incha Allah rabbi. Ñooñu def ñuy sant bu baax, di gërëm bu baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. Sëriñ Saliou moom sëñ Afe, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal nag te wéral ko bu baax wax ndeysaan, ndax am na yéene lool ci kër waajur mu tedd bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh.
Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo.